Doo ñu ci may tuuti, ñu am exclusivité bi, ñun Africa 7 TV.
Est-ce que duma ko denc tamit?
Non, may ñu may tuuti rek.
Waaw.
Mën nga bañ wax lépp, mais tuuti rek.
Waaw, xam nga àdduna nag, Yàlla dafa dogal ni lépp moom mbëggeel la. Lépp lu nit di yëngu, lu nit di dugg, lu nit di def, bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, su amul amour sax du avancer.
Dëgg la.
Musique may def déjà dama ko bëgg ba pare, passion la ci man. Loolu mbëggeel la. Te nit mënoo nekk ci àdduna nga ne doo bëggante. Dama bëggante nag man.
Waaw, ok, léegi ba nga bëggantee après?
Waaw, bi ma bëggantee après ñu bëggante rek.
Ménagère.
Ku doy waar Ku doy waar nga.
Mi ngi sàcc film bi de, ah. Ménagère mi ngi sàcc film bi de. Waaw, wuyu ma, wuyu ma rek ngir Yàlla war a suñu xoola, may ñu ci tuuti.
Xoolal kii naan laaj ko ko rek tam da ngay seet lii tamit.
Xool, xoola, léegi may ñu ci tuuti rek.
Ah,
Waa ji, naka nga def ba gis ko? Foo leen gisante?
Yee, sama borom kër gi nii toog.
Waaw, naka nga def ba gis ko?
Waaw, moom maa ngi ko xamee, moom bassiste la. Moom musicien la.
Moom du bassiste de, footballeur la.
Moom waaye mais yow football bi nga xam, côté football bi nga xam, mais man après laay soo ko xam ne moom sax.
Ak a mën a dóor bal.
Waaw, dégg naa loolu nag, dégg naa loolu.
Ak a mën a duut, ak a mën a dugal.
Ak a mën a yaali.
Ayca, ça se voit que ça se passe tout le temps sur Africa 7 TV. Li mooy li nga xam ne moom mooy charme li nga xam ne moom mooy émission bi, moom mooy No Stress. Ku fi ñëw rek da ngay mel ni yaa ngi sa biir kër. Salaamaaleykum.
Allo.